Sa baay Maalik gërëm na mbay boromil tiibi max naawo. Ñaan naa la may nga ma yaa yor jàmmi réew meek jàmmi nguur geek jàmmi diine ji boromil tiibi max naawo. Mbay doomi garmi la, Mawdoy baayam, Daba Njaayay yaayam, waalo waalo la boromil tiibi max naawo. Yam leen ci naan sow mi bañ a jaay nag wi, ëpp naa def lu ko moy ardo jëli naagam boromil tiibi max naawo. Sëriñ Babacar, ku la dégg xel loola, bu la nee jàkk xam ni yaay ki fi yor leeru Maodo Si boromil tiibi max naawo. Xalifa di lampu ngor mboolem Sénégal, leer yaa ngay wëndeelu, lii la Yàlla may boromil tiibi max naawo. Solal Cheikh sumi jox Malik, Malik Dembay no xalifa yaay daaba boromin tiibi max naawo.
Loolu mooy li ñu doon ubbee rek, ubbee ci sëñ Babacar radiyallahu anhu, ñëw ci Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum, li mu woy Serigne Babacar. Xaaji Rawdu nag, ni ñu ko doon baaxee di def rek at bu jot ngir social Wilane TV, ñi taamu ko moom mi, ndax kóllëre gu yàgg suñu digg ak moom, lu ëpp 10 at ak lu topp 15 at, Yàlla boole ñu depuis daayira Sopp Nabi bu Wal Fajri, Walf 2, ci Alxaaji Sidi Lamine, Yàlla ko Yàlla doon leer, ca la ñu Yàlla boole woon ba tey. Ah, Yàlla dogal nun tam lii nu nekk mu dab nu, ñu waroon koo dimbale, waroon koo jëndal xar, Yàlla dogal amuñu ko. Nu ne ko jumtuwaay bi nu yor muy Wilane TV, tabaski bu jot rek ñu garanti la, incha Allahu taala daanu ñëw ànd ak waa Sénégal yëpp, yelwaan Yàlla, yelwaan yonent bi, ngir jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla may na leen warsak, te bu ñu gisee ku néew doole ñu ñeewante ko, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu ñu jàppale Xaaji Rawdu. Ndax tabaarakallaahu suba su ne mu ngi génn këram ngir sabablu, te ku nekk xam na ne Yàlla muuri na ay bëtam, te Yàlla su muuree sa bët rek jox na la ngantal yëngatu ci kaw bu la neexee. Waaye nag boo ci boolee di sabablu, Yàlla day bëgg ci yow, te loolu moo ko dal. Saa bu ne bu xëyee mu ngi sabablu ngir lu mu am indil njaboot gi ko Yàlla dénk. Waaye nag jamono métti na, jamono tar na, te itam tabaarakallaahu ndimbal moom dañ koy yaakaar toujours ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla mënee gan ak ñoom la Yàlla def ñu tene. Su ko defee rek, Xaaji Rawdu, tey ñu ngi lay wax ne émission bi dina gàtt lool. Tey ku la bëgg dimbale, fan lay mën a jaar ak lan nga soxlaa itam ku la ko dimbale?
Waaw, Xaaji Wilane, xam naa ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax. Incha Allah danañu fexe ba noonu ko bëgg lañ ko defee, danañ ko gàttal lool. Waaye comme da nga laaj boobu question, damay bëgg am ay préalable yu ma jëkk a def rek. Su ma ko defee pare dugg ci question bi directement rek. Su ko defee moo xam ni gàttaay bi ci lay gën a yombe. Su ko defee damay nuyu bu baax, di gërëm waa Sénégal yëpp, di la gërëm yow, ndax yow mënu ma laa fay. Dama lay bàyyi Yàlla mi am fay, moo la mën a fay, Yàlla la fay la boppam. Foofu rek lay tënk, ndax xam nga man xam naa, yow xam nga. Ba pare di wuroo ci dara, bëggoo ci dara, wuroo ci dara. Na ñëpp xam ne Aliou Wilane soxlawu ci dara, amu ci dara. Bañ ne ko ku dugal daan la jaaral ci sa jaaral ci réew directement, dugal ko li nga koy dugal. Waaye bala may boobu, ma ñaanal sama wajur wa, Alaaji Mono Manam Samb, nga xamante ni moo ma daan jàppale, moo ma yiiroon, moo ma tette woon, moo ma dimbali woon. Ma ñaanal ko Yàlla nga ni daaw jëg mi fi sama wet di ma jàppale, ren nekku fi, wute na ko. Yàlla na ko sëñ Babacar Sy teeru, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi jaay Seydina sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Sant suñu baay yi nga xamante ni suñu baay yi bopp lañ, baay Idrissa Seck, baay Cheikh Issa Touré, Sëriñ Abdou Ndiaye, suñu mag bu Alaaji Naar Ndiaye, dégg nga, ñooñu ñu sant leen, gërëm leen. Chérif Ibrahima Aïdara Tijani, ñu sant ko, gërëm ko. Suñu baay bopp yooyu, baay Ousmane Gadiaga ca Parcelles, ca Guédiawaye, ñu sant ko, gërëm ko. Suñu baay Cheikh Amar Diane Tall Almakiyu, ñu sant ko, gërëm ko bu baax a baax. Baay yooyu la ñuy sant. Su ko defee sant suñu mag Abdou Aziz Ndiaye bu Alaaji Naar Ndiaye bu Soose Ndiaye, di ko sant bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, ma ñëw ci question bi. Kon ndimbal Yàlla moo ni inna Allaha fi awni al abdu ma damal abdu fi awni aqihi. Jaam du dañ ci ndimbalu Yàlla li fekk mi ngi dimbali moroomu jaamam. Ñun nag soxla nañ ko, yittewoo nañ ko, ndax Yàlla moo def li ko neex. Ñu bokk ak suñu rakk natt bi, ñu am ñetti rakk, bokk ak ñoom natt bi, suñu waajur bàyyi nu fi. Kon ndimbal soxla nañu ko. Ndimbali nag, ku nu bëgg a dimbali, boo jëlee suñu numéro téléphone 78 612 90 66, luyaas baa ngi fi taxaw suñu kanam. Kooku ku ko amul, ñu baamaat ko: 78 612 90 66. Xam naa mi ngi noonu, luyaas baa ngi taxaw, tabaski gaa ngi taxaw te dara jàppandeegul, te yaakaaruñ ko loolu ci waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun amuñu benn patron, yonent bi rek lañu am ko ñuy fay, moom lañu ay yaakaar ak njabootam tamit. Kon mi ngi noonu, ñu ngi nuyu sunu benn jigéen bu tudd Soxna Ndey Diouf ca France ak Serigne Maodo Diop ca Espagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Serigne Maguette ca Kees ak Serigne Moustapha Fall ca Tivaouane. Ñooñu la ñuy nuyu, jukki leen ñu yóbbaale Wilane TV yëpp incha allahu taala.
Macha Allah, Maodo Diop moom nga tudd sax dama ciy profité nuyu ko, ndax dafa am tabaarakallaahu tàntam bu génn àdduna barki dem rek, muy soxna Astu Cuun di suma jigéen, ñu yàgg lool maak ñoom. Maodo moom moo tax bi nga ne Maodo Diop réagir na daaw, mu ne ah Maodo moom sama doom la, sama jarbaat la fa tabaarakallaahu, ndax doomu déggan la ak Cheikh Fall, te ñoom samay mag la ñu yàgg na ak ñoom lool. Bu réagiré bettu ma, ndax Maodo doomu daara la, ci ñun la yoroo, ci daara ji la yoroo fa tabaarakallaahu. Ñu tuddee ko Cheikh Alhaaji Malick direct, way juram di taalibe ci Serigne Pape Malick radiyallahu taala anhu, bokk ci ñi nga xam ne ñoo gënoon jege Serigne Pape Malick radiyallahu taala anhu. Kon Hadji Rawdu, tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci ba léegi.
Waaw, loolu day maa ngi ñaan Yàlla necc ba keroog may dee rek, ndax loolu rek laa xam, ndax samay maam ñoo daan taggal Cheikh Seydi Hadji Malick yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, samay baay ñoo daan taggal Sëñ Babacar ak Alaaji Musa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon man loolu rek laa xam, amoo beneen métier, wutuma it beneen métier, ndax mat un nabi Yàlla ay azka taabudi moo gën a sell ci jaamu Yàlla.
Ndax yéen a ngi xaar léeg-léeg wala danay am yéen ñi nga xam ne yéenay sëlmaxa yi, sëlmaxa yi Seydi Hadji Malick, nit yëkkati programme rek jox leen ko, yéen nga xam ne yéen a koy gérer? Parce que li ñuy faral di gis mooy da ngeen dem ci programme yoo xam ne yéen du ngeen diriger programme bi, lu ci gën a bëri bu ngeen yooxoo ñu dagg leen laaj jox leen, te dagg boobu dafa mel ni du leen gënal. Ndax léeg-léeg di ngeen am programme yoo xam ne yéen a koy wëy te kenn du leen ci rax?
Waaw, loolu dinay am, ndax xam nga kër Seydi Hadji Malick yàgg nañoo bëgg, yàgg nañoo tàntal yonent bi te ci kaw silmaxa. Kër Seydi Jamil léegi la fa njaacaar commencé woy, waaye Mor Samba fa daa woy, Moussa ña nga fa daa woy, ak ñu ak Baye Ablaye Samba ak ñeneen ñi mel ni ñoom. Kon silmaxa yàgg naa am programme ci kër gi. Ba tey it dina ànd ak léeg-léeg ku mel ni Makhtar Thiam, léeg-léeg am daana fi am gàmmu biir Kélémaan, maa ngi moom ñoo ko daan woy ak ñi ñu àndal. Ba tey kuñ jox sa programme ñu woyal la ko. Waaye foofu nga wax laay borox lu ko tuuti wilaan, léeg-léeg ñu dem ci tànt yi, bu ñu demee dañuy sol li ñu war a sol, dañuy mel ni ñu war a mel, waaye daal tagg yonent bi daal du ñu bàyyi ñu def ko rek. Te li may wax rek, wallahi ba ñu ma ku ma laajal, ndax léeg-léeg li ma koy wax nee naa su ma yoroon 200 million sans poche, li dërëm yi ma waa kër di yonent bi di jox moom moo koy gënal, ndax loolu laa tàmm. Waaye niñ koy defee léeg-léeg dadul baax, ndax nit yëkkati rek rek yaa leen gën, nga ne ko xaaral xaaral xaaral, réew mi laajal leen ko, te laaj bi léeg-léeg day doon laaj boo xam ne la nañ ko laajal ngir mu noppi lay doon, waaye du nañ ko laajal ngir mu woy, nañ ko laajal ngir mu noppi, moo xam da ci am dara, moo xam du jaay nañ ko nañ laal ko ndax mu noppi rek. Su defee loolu nga ci jublu, loolu nag gënul, baaxul, wax dëgg Yàlla suñu sañoon ñu bàyyi ko.
Ak itam ndax nekkul ne léeg-léeg fi ngeen di yëkkatee moo dul baax, ndax bu ngeen bàyyee ba kilifa gi jël kàddu, léeg-léeg ma gis ko rek am na Medina bi Cheikh Mamadou Moustapha jëlee kàddu ak yi mel noonu ak seen discours ngeen dogale leen, est-ce que du doolu fi itam laajul ngeen xool fi ngeen di duggee ak ni ngeen di duggee?
Waaw, loolu xëy na ñàkkul dinay am, waaye bari na fu ñu duggee fu baax de, bari na lool fu ñu duggee fu baax. Xam nga sëñ bi wax ba doolu ci point nga yëkkati fa mu toll ci Seydi Hadji Malick, loola foofa yoon la, xam nga ne foofa yoonu duggukaay la. Sëriñ bi waxagul nga yëkkati wax, foofa yoonu duggukaay la, ndax keroog moom la am na ñoo xam ne moom la ñu duggee. Kon ñun ni jànkat yi duggee ci yonent bi noonu la ñuy duggee, du ñu dugg mukk furul foofa. Wala man boog man du ma dugg furul point, tey ñi ma àndal duñ ko def, te yaakaar naa ni li may def la ñëpp la bépp silmaxa war a def. Mel na nga war a mel, sol la nga war a sol, correct bu baax a baax, tant bu ñu respecté la mooy yoon. Loolu daal moom la ñu ngi koy ñaaxaat di ko waxaat bu baax ne nañu bàyyi xel ci xam ne ñun ay tàggkatu Seydina Muhammad lañ. Li ñu woy bu neexul dinañ fexe ba mu wér, te loolu moo ci am solo, dañuy bàyyi ñu tàgg yonent bi.
Waaw, bu loolu weesoo itam dañu nekk ci réew muy Sénégal, tabaarakallaa, am état, am gouvernement. Yéen ay nit ñoo nga xamee ne que da ngeen soxla social, ndax di ngeen dajoo léeg-léeg aide yu jógee ci état bi wala ci maire yi, localité yi di ñëw ci yéen, wala su ngeen ko amul, yéen kàddu ngay dawal pour mu dem ci autorités yi pour ngeen mun a am ci aide yooyu noonu, surtout ci événement yi nga xam ne dañ ko dëgmal. Ku tudd tabaski tudd social, te social bi nag dafa war a law ba ci yéen.
Waaw, man de dégg naa sama gars yi am na ñoo xam ne nee nañ ñoom seen maire dinañ leen ko jox, waaye man de fii ci parcelle wax dëgg Yàlla mosuma ko fee am. Te it xam naa ne maire bu fi nekk fexe naa ba kottuwaay la ba dem ba ci yow wa nga xam ne fii laa dëkk, waaye mosuma jël benn aide man sama loxo bopp wala samay rakk ñu ne lii ci état bi la jóge, amaguñ ko. Soxla nañ ko nag, kuy dimbali daal ba gis ay silmaxa wala war ko mën a jàppale nag. Wax dëgg Yàlla silmaxa yoon seen njaboot di góorgóorlu, sunu soxna yaa ngi, soxna yaa ngi yii tabarkàlla. Boo dikkee ci kër gi bu ñu la toggalee ceeb nga da nga naan lii tabarkàlla tabarkàlla, te dépense silmaxa rek la dañ koy dajale. Kon nag ndimbal gi na gën a yaatu ci ñun.
État bi nañ gën a jàppale silmaxa. Jàppale gi nag nekkul ni jox la benn 10 000 francs rek, déedéet. Nan la jox sa loo xam ne ba nga ci mën a jàpp ba far jàppale keneen yow. Loolu sax da ci am solo, mais jàppale la pour jox la benn 5000 francs, te bëgg jot ñu jox la benn 25 000, après mu passé nga xaar, nga xaaraat ko, déedéet. Dañu war a dimbali ba yow bu déwénee da ngay seet yow koo dimbali yow. Loolu mooy ndimbal. Da ngay dimbali ke ba bu déwénee, gisoo Arabie Saoudite dañuy joxe asaka, day dem ba duñu am, dañuy am problème sax kuñ ko jox. Loolooy problème bi. Léegi nag loolu nag loolu Sénégal waroon dimbali, mais xam nga ku joxe asaka rang loo ma fii ba taliba di joxe par ay 2000 2000 wala par 5000 5000, loolu amoon njëriñ ki nga koy jox. Yow sa tamit du la jural lu bari. Soo jëloon benn 500 000 ñëw seet koo ko jox, dem jox ko Matar Thiam, wala nga dem jox ko Moussa Cissé, wala nga ñëw jox ko Lamine Samb wala Baye Sall Samb, suba dana leen jëriñ. Suba ñoom moom bu déwénee danañ fexe ba jox réewru, réewru bu déwénee dana fexe ba jox Daawda, keneen ak keneen keneen, noonu lay demee. Loolu mooy àddina, loolu mooy ndimbal.
Tabaarakallaa, ñu ngi nuyu sa wëllëre, sa xarit, xam naa da nga ko fàtte, muy Seydou Oustaz Massila Kane, di ko ku la bàyyi xel moom itam fa tabaarakallaa.
E waaw, gis nga de, xam nga loola jege ba ëpp da nga koy fàtt. Kooku sama nijaay la, sama xarit la, sama confident la. Maa ngi koy nuyu bu baax, sama nijaay Masila Kane, ku ma bàyyi xel la. Di nuyu sama wéttal, sama sëñ Abdou Aziz Diop, nga xam ne lu ma mokkal ci xasida yi bari na lu ma ci jàngal. Su ko defee ñu nuyu suñu mbokki jàngkat yi, ku mel ni Abdou Aziz Ndiaye, ku mel ni Sam sama rak. Gannaaw ba ñu nuyoo Abdou Aziz Mbaye ak dur kenn ba ñi suñu kilifa, ku mel ni Abdou Ndiaye, ku mel ni Sam, ku mel ni Mondé Jamil, ku mel ni Makhtar Diop, ku mel ni Badara Ndoye, bu ñu seppee ñu nuyu leen, nuyu leen ñi ci des ñëpp.
Kon xaaji réew du mu ngi noonu, mbokk yi, ngeen góorgóorlu rek, defal Yàlla defal nu lii leen ci jublu. Tabaski bu jot ñu ñëw, wax dëgg Yàlla suñ ko mënoon sax weer wu jot ñu def ko, waaye xam nga rek jamono lëndëm na itam, te laaj kenn du ci dëkk. Waaye rek ngeen wax ne ñi ngi sol mbubu yonent bi, ñi ngi wuutu tabaarakallaahu yonent bi ci njabootam gi, di yelwaan ci turu yonent bi. Ku ko mën a dimbale nga dimbale ko, ndax ku ko def defal nga ko Yàlla, defal nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye defal nga ko Mawlana Cheikh Alhaaji Malik radiyallahu taala anhu. Ñu dimbale ko rek te xam ne soxla na ko. Lu waay man nag ak lu waay am ci yéen bu rafet ak lu mu bari bari rek bu ko yéem, waaye lu mu tuut tuut bu ko xeeb fa tabaarakallaahu. Wéef bi moom loo ci tàbbal rek, damay wax ne ndaw loolu sawar loo xam ne loo ko jox mu yóbbu ko, te message bu mu dox farata la. Moom du sonn mukk ci lu dul farata. Wéef mooy message bi gën a sérieux ci message yi. Waaw, Wéef bu ñëwee rek du naan la promo am na, du naan la lii am na, moom bu ñëwee rek da la indi wala mu yóbbu. Waaw, fa tabaarakallaahu, kon lu ko waay jox mu yóbbu ko. Kon nag ngeen defal ko ci rek, te ku ko defal, ah, yaakaar naa di nga ko yëg, ndax jaamukatu Yàlla la, taalibe la, te mu ngi ci service mag ñi. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm, ñu bàyyi ko rek mu tàggatoo.
Waaw, xam naa tàggatoo gi mooy santaat ñëpp rek, ndax 3 at a ngi Wilane di ko def, te année bu ci nekk bu ko defee nag, wax dëgg Yàlla ma gis ca la ma ca war a gis. Kon nag comme gis naa ko ci daaw, daaw jéeg gis naa ko ci daaw mu yokk, ren it maa ngi yaakaar ne dana yokk. Waaw, kon xam naa ma jaam Wilane riimal ma rek ñu dem ci incha Allah, maa moom yàgg nañoo woy, du lu bees. Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boromam.
Jaamu, jaama ngay way boromam.
Jaama ngi jaamu, jaama ngay way boromam.
Jaamu, jaama ngay way boromam.
Wallaay defuloo kenn luy tee muy toog di la weetal, di la sant ak di la jaamu. Jëf nga ngëneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko joytu, buñ ko lambaatoo daj njëriñ ya salaamu.
Jaamu, jaama ngay way boromam.
Wallaay dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte, xorondom yay baagal tey riime di baamu, ñu di tisloo karay baat ak lewetel bet di la tuumal, jéggal ñu loolu salaamu.
Jaamu, jaama ngay way borom.
Yàlla ñoo la wor jar feneel muy doon dëgg fitna, la xasoy buumi jaaxle del si di joytu, nga di baax daayiman moo tee ñu ni janjang. Jërëjëf yaa di del si way baay salaamu.
Jaamu, jaama ngay way borom.
Yàlla seetlu naa, seetantal, xam naa li ma weesu, ni du yow lépp man la, ndax lépp ñaaw naa. Bu fa sang mbax jaaraatul woon nga la man, kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaamu, jaama ngay way borom.
Moo tax ñoo ngi delloo mbattom la ndaala manaane, ku ni lislaam ni Yàlla, gestu ni Ahmad, moo ñu nandal, jaaraama ñeel na Muhammad, sang bay baayu Zeyna bookal soomo.
Jaamu,
Jaama ngay way borooma.
Barakallah mbokk yi, mu ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla may beneen daje, Yàlla nañu fekkee Tabaski. Ñu ngi ñaanal bépp jullit ak fu mu mën a nekk te amul xar wala amagul li ci aju lépp te jaaxal ko, Yàlla na ko Yàlla wallu, Yàlla faj aju yëpp, def jàmm ci réew mi, def jàmm ci Sénégal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.